Moo tax danaay wax toujours ci waxtaan yi ne malaaka mi Yàlla délégué ne ko dugalal ma Sénégal yi aljana, xam na problème de. Xanaa mu dugal ñu xel lii na, waaye fu mu ñu dugal fu dul xel lii na am problème. Mën nañoo dugal feneen, moo xam janatu naim mbaa mu dugal janatu salaam wala janatul mawa, ñi nekk fa di ñaxtu naan voilà, fu ñu dugal daal am na dégg naa yu ko gën a kawe, am na yu ko gën a neex. Moom Yàlla ne ko dugalal ma Sénégal yi rek mu indi ñu fii. Ah, kii man ak man li ma sonnee, li ma dem ci yoonu Makka, dem naa 40 fois. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma daan li ma julli. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma jàng Alxuraan. Kii ne ko sa bopp nga xam, man li ma saraxe. Ñi nekk fa di coow bay déranger waa aljana. Yàlla ne génneel leen leen, ndax fii laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kizaaban. Loolu rek laa cay ragal. Sénégalais yëpp daal bu ñu leen boolee benn aljana, wala sénégalais yu bëri lu mat ñaar mbaa ñett bokk aljana, ah, damay ragal coow la bëri fa de. Xanaa ñu dugal ñu aljana ji gën a kawe. Lu ko mooy dañ fay nekk di ñaxtu di ñaxtu ba déranger waa aljana, ñu ne nañ leen far génnee nag. Xaw ma nag bu ñu génnee fu ñu jëm. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax daal baati alquran yaa ngóob tolloog darajaay aljana yi. Baat boo jàng xam nga darajatu. Moo tax yonent naan wax iqra warqa. Kon nag ku bëgg a dëkk ci aljana ji nga xam ne ngay tiimaate, waaye yow kenn du la tiim, bul sonn, lenn moo ko mën a maye, mooy jàng alquran. Boo ko defee rek yow da ngay bokk ca ñay tiimaate, waaye kenn du la tiim. Bu la faatee ba mënoo ko, fexeel nga dabaatal sa doom yi nekk ca rek, ndax nit ki lum ñàkk bu ko doomam xamee xam na ko. Moo tax Maam Alaaji Abdoulaye Gis daan wax ne doom tuddul doom, du moomam la tudd. Sa doom kuñ ko gisee ne xanaa kii du moom, mooy du baayam. Loolu rek la. Te Yàlla wax na ci alquran ne ëllëg danaa yéege darajaay doom ya ca baay ya, léegi-léegi ma yéege darajaay baay ya ca doom ya. Walladina amanu wattabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqnaa bihim zuriyatihim. Loolu baax ak Yàlla la. Te loolu sax tubaab bi dana koy def léeg-léeg, nit di liggéey ci place ba ci kanam mu retraité, avant muy retraité mu ne ko indil ma sa doom mu continuer sa mission bi, ma koy fay. Waaye waaye kon nag tubaab bi nga xam ne gëmut Yàlla bu comme moo nangu loola, waaye waaye waxatuma Yàlla nag mu bëri yërmande ji ci, rawatina nga jëfandikoo téeréem bi nga xam ne tabaarakallaahu mooy gën ji wax, mu andil ko gën ji yonantu, yonantu boobu andil ko gën ji xeet wi. Duhut wax juñ bind de, ki bind wax a ko, ki bind wax a ko wax. Seex Ahmed Tijaan Si Almakutum mos nañ koo laaj ne ko lu tax alquran moom muy téere boo xam ne rëyut, Yàlla ni mu màggee, ni mu rëyee, bi wax téere, bind téere bu tuuti bii rek, téere bu tuuti bii rek mu wax ko. Mu ne waaw, ki wax, ki bind wax, ki bind wax du jar waxam di bëri. Ki bind wax a ko wax moo tax waxam bëriwul. Moo tax léeg-léeg nga gis ko taalif téere boo xam ne mu ëpp alquran, dañ ko bind moom moo tax waxam ja bëri. Waaye nag ki bind wax moom du solo pour waxam di bëri, moo tax alquran bëriwut, waaye bëri na de. Lépp lépp moom la rek. Li nga gis ak li nga gisut ak li nga mën a dégg ak li nga déggut ak li nga mën a laal, li nga mënta laal, fi nga dem ak fi nga demut, lépp ci alquran la. Kon nag mooy waxi borom mbindeef yi, waaye duhut luñ bind. Ki ko wax ni mu xuuteeg mbindeefam yi, ni la lim wax xuuteeg waxi mbindeefam yi. Xamul dara lu ko niru, xamul dara lu tolloog moom, xamul dara lu tolloog moom tamit ci ak jaamu. Su ko defee nag lépp lu ñuy jaamoo Yàlla, la ci ëpp doole mooy jàng alquran, mooy cosaani awraad yépp. Seex na Tijaani laaj nañ ko ko, mu ne alquran ñeent a koy jàng. Kii jàng alquran te bu koy jàng fay mel ni Yàllaay jàng ca moom. Bu alquran diglee mu def, bu teree mu bàyyi, bu xuppee mu tiit, bu béglee mu bég, bu waaraatee mu waaru, bu xisaa mu héemu. Moom daal dafa mel ni butéel la bu ñuy sotti dawlin ci biir. Mu ne booba maqaama nag yonantu yi rek ak gaay Yàlla yi ñoo ca mën a hegg. Kooka boo ca heggoon ngay jàng alquran, ñu ñëw ne la sa doom ji daanu na ca étage ba, bu mu la fekkoon doo raf sax, na nga doon def ngay def rek, du yàq dara ci sa comportement. Mu ne loola nag gaay Yàlla rek ko man. Kooku lépp lu ñuy jàng, jàng alquran a gën ci moom. Bi alquran gënee ba pare fa gën ci kooku. Waaye foofa jafe na. Boobu maqaama Muhammadul Ghali bokkoon na ca. Bu duggoon ci néeg di jàng alquran, bu génnee néeba fii ba 2 waxtu, ku fa dugg ci néeba, néeba lakk la ngir tàngoor. Bu duggoon ci néeg di wirdo fii ba 2 waxtu, bu génnee ku fa dugg moo raw tàngaayu fuur.
Fokk nga xaar ba mu passé 2 waxtu mu sedd ngay door a mën a dugg. Mos nay jàng mbaa muy wirdo, doomam rëccee ci étage ba daanu, waaye nam téye woon kurus ga teel tiim tiim kaamil ba rafut sax, dafa continuer lam doon def rek ba mu pare. Ndeke xale bi heureusement dara dalu ko. Kon nag ku jël sa bopp jébbal ko Yàlla, jébbal ko sa njaboot, Yàlla wattul la ko. Waaye bu la Yàlla joxee njaboot, gëmee woo Yàlla mi la jox njaboot gi ci moom, mu bàyyi la njaboot ga ñu sànku, dem ba màgg yi dorogewu, ñi di tuux, dem ba màgg saaga la, dem ba màgg jooyloo la, doo ca man dara. Moo tax nga yore doom naan man de ma ngi ca daara ja, waaye bëgguma kenn dóor ko muy jooy. Ah kay, ronkañ ñaar la, bu ko doom tuurut bàyyee koy tuur. Sama doom ji kenn du ko xeew, jéng ba nangam ak nangam. Wallahi ku bañ ku jéng sa doom ci ndaw ngir ak jàng alquran, bu màggee jéng la mbaa mu jéngalu la. Bari na kuñ jéngatale 100 mètres tey, doomam a ko fa yóbbu, doomam a ko jéng mbaa mu jéngalu ko, mbaa doomam dugg giraawaali gu ko ca dugal. Sama dooma ngi kenn du ko dóor ba di ko gaañ. Ah kay, d'accord, bu màggee moom gaañ la, dóor la ba gaañ la ba watat la, doo ca man dara. Kon nag nañu jël xàq ji Yàlla am ci suñ doom yi, nañ ko jox Yàlla. Su ëllëgee xàq ji ñu am ci suñ doom yi, Yàlla jox ñu ko. Waaye xàq ji Yàlla am ci sa doom yi, boo ko xeñee Yàlla ba gëmee woo sa doom ji ci Yàlla, bu doom ja màggee xàq ji mu waroon a am ci yow, Yàlla la koy xeñ, doo ko jariñoo. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Noo tax jamono ji ñi gën a sonn ci seen doom yi, di leen di fayal école ya gën a baax, di leen jox lekk ya gën a gën a gën a gën a gën a gën a sell, taxaw ci seen wàllu maanaam santé. Doom yooya tey boo leen seetee ñoo ñi gën a bon. Ñi gën a bon tey bokk na ci doom yi ñu ëpp xalal. La ñu ñeme nañu ñemee def doomi baadoolo yi sax ñemewuñ ko. Yooyu yëpp mooy yafal sa doom ba mu xëy màgg rek, yow mooma di bàyyi ji yow lay njëkk a mbëkk. Kon nag nañuy yar doom yi ci jàng alquran, nañ yar doom yi ci jàngaloo leen téeréeb Yàlla bi. Coono bu leen ca man di fekk, bis bu ñu xamee njariñ la, wallahi nga ne suñu yëgoon yokku coono ba. Téere bii nga xam ne dafa diis ba montagne yi li ñuy rëy rëy, doju ngor yi yépp xattanuñ ko. Yàlla nee na su ma ko wàttee woon ci montagne yi mu raase. Doomu aadama rek moo xam martaba maqaamaam, ma wàccee ci moom téere bi te raasewul. Moo tax man law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddihan min xashyatillah. Kon nag xoolal kon nag kartanu doj ni mu amee doole attanut alquran. Kon nag boo ko comparé maanaam force bi xol am, kon nga xam ne xol am na doole. Moo tax léeg-léeg Yàlla di ko niraleeg doj. Téere bile mooy téere boo xam ne ku soxlawoo di ko jàng ba ñaanatoo Yàlla dara. Foo toll yaa ngi jàng alquran, nekkatoo fay tàllal say loxo naan yow Yàlla may ma soxna, yow Yàlla may ma kër, yow Yàlla damaa bëgg a tukki, yow Yàlla may ma jëkkër. Yonentu bi nee na Yàlla dana la jox lu gën la mu jox ña ko doon ñaan. Man shagalahu alquranu wa dhikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti sa'ilin. Loolu la yonentu bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag alquran nag ngoog, nañ ciy bàyyi xel, fonk ko,